Am na lu ci am lu loo xam ni bëgg nañ ko xam.
Da nga ko laaj li tax ñëwut. Man dama invité comme ñëpp. Ñi ma invité ñëpp ñëw nañu, sauf moom. Da nga ko laaj li tax ñëwul. Ablaye Wade mooy suñu baay, mooy suñu manto si politique. Li mu deful Pape Diop, defulu ma ko.
Non.
À 2011, 2012 dafa quitté Ablaye Wade, créé yëfu boppam. Est-ce que tax nga wax ko si dara wala Ablaye wax ko dara? Man bi may créé sama mouvement, dama ko laaj Serigne Mountakha mii sama kilifa, mooy sama kilifa, mooy sama sëriñ. Ma ne ko lii laa bëgg a def, mu jox ma si ndigal, ñaanal ma si ni mu bis baa dinaa si yebal délégation, jël doomam, ñaar doomam yebal fa. Man lu may defoon seen ndigal, ndigalu Serigne Mountakha moo tax ma créé mouvement bi, ànd seeg askan wi. Invité naa ñëpp. Opposition bi nga xam ne mooy opposition bi tax ñu opposition Sénégal ñëw nañu, parce que boo gisee Yewwi ñëw na, njiitu Khalifa Sall, ñoom Ousmane Sonko, ñëpp, Déthié Fall, tout consort yëpp boo xamante yaa ngi si biir Yewwi. Boo jëlee Wallu ñëw nañu, may Karim Meïssa Wade, président Ablaye Wade yónnee fa délégation. Boo jëlee Gëm sa bopp ñëw nañu, Bougane ñëw na. Kon jàpp naa ne loolu mooy Sénégal, loolu mooy opposition. Ñeneen ñi nga xam ñëw na, da nga leen laaj lan moo tax ñëwuñ. Man la ma man mooy yónnee ay carte invitation, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na. Mais li ma am solo te gëm ko rek mooy askan wuy si naan askan moom wuy si nag, sant naa leen.
D'accord. Honorable, yow yaa ma wax léegi que Pape Diop sa grand frère la.
Oui.
Ngeen ànd 10 at ci parti. Parce que lu jiitu 10 at yi ànd ngeen lu yàgg. Parce que wax nga ci télévision yi, ñëpp dégg la ni yow mosuloo nekk PDS, mais xaritu Pape Diop nga woon.
Musuma laa wax ne musuma nekk PDS. Man PDS laa nekkoon, si laa xamante ak Pape Diop. Sama papa 98 bi muy nekk PDS, man ak moom ñoo si nekkandoo woon. 98 bi sama papa nekkee député, 99 si laa tukki, yor sama liggéey, di liggéey, am sama teranga. 2004 laa xamante ak Pape Diop, te fekk na ma xamante ak Macky Sall avant. Sama papa nekk Sénat, moom ñu séq ay relation yoo xamante ni li mu amoon na sama papa, sama papa ni ma kat kii def na ma comme baayam, dama bëgg nga liggéey ak moom. Ci laa taam liggéey ak moom. Loo gis nekk si ànd nag, am na fu ko Yàlla dogale yemale.
D'accord.
Ndax li mu ànd ak Ablaye Wade diir boobu, ànduma ko ak moom.
D'accord.
Te teewul bi mu paree bàyyi Ablaye Wade, bàyyi na.
D'accord, léegi am na
En tout cas li am solo rek mooy sama diggante ak moom, politique moo du bu fekkee politique kese la moo ko seqoon, sama diggante ak moom yaakaar naa war naa jël politique. En tout cas bokkutuñu gis-gis ci mbir moo xam moom lañuy doxale si mbirum politique. Kere naa sama mouvement mi ngi ak partem. Li am solo rek mooy relation bi nag moom ma ngi continuer.
D'accord, relation bi mi ngi continuer naka?
Ah, naka xëy na da nga koy laaj xëy na. Mais man li ma war a wax
ak xëy na su ma ko gisee mën naa ko laaj. Mais yow mi ma dajeel, yow mi ma nekkal nii, jàkkaarloog yow, dinaa la laaj.
Waaw, li mu laaj Man li may laaj rek mooy man amuluma leen lu ma ko jàppal.
parce que amu ci dara loo xam ne lu Si.
Xam naa ni Ànd boo gis Wax ma lu ma ko jàppal.
Si, am na loo ko jàppal. am na loo ko jàpp, am na loo ko jàppal. Li nga ko jàppal mooy da nga jàpp ni dafa nekk di baare yigoo ak Macky Sall.
Ah, yaa ko wax de.
Non, attends, yow itam.
Yaa ko wax de, ah.
Non, yow.
Yow yaa ko wax laa wax.
Honorable.
Non, dama ne yow yaa Waaw.
li nga ko jàppal. Li nga ko jàppal.
Waaw.
Mais yow itam, honorable, junj nga ko, ñëpp dégg nañ ko.
Fa laa ko junj ak lan laa wax?
Non, li nga wax.
Waaw.
Junj nga loolu.
Lan laa wax?
Wax nga ni am na opposition yoo, am na opposant yoo xam ni jël nañu xaalisu Macky Sall, am na leneen loo xam ni wax nga ko ci. Mais bu fekkente ni aussi dañuy wax te li ngay wax doo ko leeral, doo ko faram-fàcce. Mais est-ce que dina am njëriñ aussi?
Man dama bëgg.
Waaw. Bul fàtte ni nekkal fi askan wi nga wax.